Vraiment, vraiment, c'est du jamais vu quoi. Daal sonn naa trop waay. Et Amady. Ah.
Bàyyi, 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 bàyyi seen bi, bàyyi seen bi.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Naka yitte yi? Kon yow finalement da nga mujj kii faxasalu. Man ma foogoon ne affaire bi c'est kii bu ndaw la rek.
Bàyyi, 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 bul ma yokk ay métit waaye tamit nag baal tànk bi. Baal tànk bi. Non, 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 dama lay wax rek baal tànk bi ndax yow ñoo dëkk ci kër gi.
Waaw.
Depuis démb ba léegi.
Waaw.
Tegoo tànk sam buntu néeg na ma noo fanaanoo naka tànk bi.
Waaw.
Ngay dugg ak a génn nekk say va et vient.
Waaw.
Waaw. Mais kon tey looy laalee sama tànk?
Pourtant dama doon ñëw léegi.
Mais ban ñëw?
Dama doon ñëw.
Non, yow li nga tal xam naa ko.
Dama doon ñëw. Ban côté la?
Waaye xoolal côté yëpp la, tous les côtés. Yow magum jëmm. Waay, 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 bul ba. Waay, waay, bu ma kii gaañ waay. Bu ma gaañ yow tamit. Gëj naa saaga de. Maa ngi koy mën ba léegi nag, bu ma gaañ laa wax. Voilà. Et puis yow, magum jëmm mu daw ba jaaxaan tànk ya féete kaw, kooku bu gaañul nu may def? Foqastalu laa def ba sama baaraamu kii bi dafa tëddoon fii, maa ko wëlbati delloo ko.
Massa, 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 massa.
Yow nga nekk ci kër gi, si c'est comme dara xewul. Te lépp yaa ko indi, ah. Ndax yow yaa fi takk, xaw ma jinne la, xaw ma nooxoor, xaw ma dëmm, xaw ma lan, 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 lan mu ñuy jommal.
Amady Badiane Sakura Wali, xam nga yow danoo yàgg te sama cousin nga, mais man li ma gis comme solution, parce que ba nga fi nekkee ba léegi problème sur problème, nattu sur nattu. Man ne dama yaakaar ni sax cat la, parce que cat bu rayul semmal. Léegi li gën mooy nga dellu Pire.
Dellu?
Waaw, dama lay wax rek, xam nga da nga fee ñëwoon am ay kayit yoo doon réglé. Man la nga toog benn yoon, waaye yaakaar naa ne fi mu ne war ngaa dellu dëkk ba ndax nawet gaa ngi ñëw.
Waay, mani, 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 xoolal loolu bu ko wax sax di ma téye. Bàyyil sama loxo te dellu ma dëkk bi. Xaw ma Pire, Pire laa jóge.
Waaw.
Ñëw fii.
Waaw.
Alaaji, yow Waaw, yow kayit yi, wax man waxuma waxu kayit.
kayit yi nga doon réglé, réglé na.
Man kër gi ñu bokk ne laa wax.
Waaw.
Te ngay bëgg ma jóge fi dem.
Waaw.
Yow kër gi lii dono la.
Ban kër bi?
Bii, bii, bii.
Kër Alaaji bi?
Kër moo yow. Suñu grand-parents yi ñoo def kër gi.
Grand?
Parents, samay waajur a ngi ci, say waajur a ngi ci. Man maa la bàyyi kër gi rek toog dëkk ba. Te xam ne comme yaa nga fi, man naa toog fee, ça ne me dérange pas.
Amady, est-ce que ça va?
Moo très bien nag. Waaw, très très bien sax laay wax.
Ah.
Waaw. Gis nga bu ma fi defee li ma fi na ma def. Te yow xam nga ma. Xam nga ma. Dama ami bagage, am lu ma àndal. Lii di am lii yëpp, dara jaaxaluma ci. Dara, dara jaaxaluma ci. Te bu ma ci jógee, je vous le jure, ah, di nga xam ne jóg naa ci.
Kon yow tamit ci xam-xam yi nga bokk.
Xam-xam fees dell.
Gis nga Amady, bu fekkoon ne sa xam-xam bi ngay woote mu ngi ci yow, kon doo jóge ci kaw xawee ko ci suuf.
Moo waay yow, moo loolu Yàllaa ko def. Yow da ngaa bon, sa xolam méchant, imbécile.
Amady Badiane nga lan? Amady Badiane la wax? Waxaat ko. Waxaat ko. Bande de crétin. Waxaat ko. Boo ko waxaatee ma noq la kan bi. Waaye yow. Waxaat ko.
Yaa, yaa, tey ma dëgg sa koy gaj. Gee. Njaay, kii mooy doomu rame, kii gaañ na ma, imbécile.
Ma chérie.
Ma chérie.
Fête bi démb neex na de.
Neex na moom, macha Allah. Neex na torop, wax dëgg Yàlla. Sañse rafet na.
Wallaay, sañse rafet na. Surtout sa bos.
Ah, gis naa la.
Macha Allah, tu es toute belle.
Gis naa la, macha Allah.
Damaa kontaan ci yow de.
Maa gën a bëgg.
Macha Allah. Ah, waaye fête bi rax na de.
Na waar de, rax na moom.
Ah, mu ne damaa tiit Jamila mii. Yow damay indi surprise, damay defal surprise. Jékki-jékki rek ñëw sa robe mariée.
Moo jaaxal ñëpp.
Ah, ëpp na. Ma ne kii ku ma waxoon ne wéeru du ma ko gëm.
Doy na waar de.
Xale bi yërëm naa ko de.
Ah, waaw, baax na, waaye nag lu taw a xam daa yàggul.
Damaa xam ne kii ñu faja faja faj ba yaakaar de wér na. Rabam bi de soxor na.
Soxor na lool de. Waaye def def tamit de xanaa mi ngi ci laa yaakaar. Maa yaakaar ne lii naawtal la.
Naawtal?
Naawtal.
Non, man je ne pense pas naawtal.
Ah waaw, baax na.
Ah, yow Jamila xam ngeen ne yéen ay rab ko jàpp.
Ah waaw, baax na. Lu taw xam moom yàggul comme ni ñu koy waxee rek.
Ah, wala boog ma xam ne ki ko def soxor na.
Baax na, dinañ ci xam dara.
Fekk doomu jàmbur muy sëy sëyam.
Mu yéex mu gaaw dinañ ci xam dara.
Mu sëy sëyam. Nga dem di ko def di pour yàqal ko uniquement. Man loolu yaakaaruma ko noonu, déedéet. Loolu nit soxorewul noonu.
Ah, Yàlla léegi lii de moom. Léegi lay leeral lépp rek. Dara yàggatul.
Ah, loolu moom dëgg la, bu fekkee luñ ko def la moom incha allah moom danañ ci xam dara, te sax yaakaaruma loolu. Déedéet.
Ah, baax na.
Loolu moom yaakaaruma ko.
Yaakaaroo loolu?
Déedéet.
Ah, Yàlla baax na.
Ay àndandoo la rek.
Xool rek. Ñu xëpp suñuy bët ñun ñëpp xool.
Ay àndandoo la, dina wér.
Incha allah, loolu da lañ koy ñaanal mu wér.
Yàlla bari na sutura.
Bu baax sax, macha allah. Ay.
Waa Marème.
Waaye Fatou.
Foo jëm ni?
Si boutique bii laa jëm.
Man boutique ba laa jóge sax pourtant.
Ah.
Xoola.
Li Waaw.
moo tax xool rek. Xam fi nga bëgg a jëm.
Moo tax ma xool la ci biir gisuma la. Waaye Fatou jommi woo.
Tey laa waaru.
Fii de la bët yam akub seen.
Waaye yow man waxuma lool de Marème. Waaye yow man Jamila fan la dencoon robu Marème bii di ma saf njàmpe sangukaay yi.
Kenn koo xam. Gisa man lii jaaxaluma bettu ma. Gisa Fatou, gaalu dof du teer wala fa muy teeree du neex mbokk yi. Gis nga dof du wér, rab yee jël congé. Yaa gën a xam ni kii wérul, rab yi doo nga jëloon congé. Jamila wér ci àdduna. Yow toogal foofu. Kii musul wér, rab yi doo nga jëloon congé, dafa del si waat. Dëgg neexul.
Waaye yéene naa ko Alaaji. Baax na ci moom. Damaa xam ne Alaaji xoolal këram gi ni mu amee woon jàmm, mu dem jëli dof bi indi ko ci kër gi.
Waa góor ñi du ñu jóg mukk ci yabu ci kuy dem. Yow yaa ngi am say jeeg, ah, doyatu la nga dem fori sa dof, xawma sa jinne, xawma sa loo for, ñëw muy jommal waa kër lu ne mu dugg ci. Lii dama ko koo yéene, fi mu ko ko defee sax nag moo baax.
Yow nag moom may wax nga naan da ngay cotiser ay béy. Yow loolu nga cotiser béy tey xajoon na ci yow. Man mii de damaa fier ci man, ndax man sama dara musul dugg ci moom. Ndax man xam naa ne dafa dof, mbaa mu réew, mbaa mu katakay ni kii li mu boolee bëri. Mais nag sama xol bee sedd. Su ma xalaatee Jamila ak robu marié bi noonu, du ma mën a xam lan laay wax.
Boo bëggee dégg dëgg daal, xoola lépp kenn mënu koo wax. Lii.
Waaye kër gi tay neex na de.
Waaye noppi rek, xoolal li ñu war a wax nag xajul fii. Maa ngi dem boutique ba ñëw ñu eggalee ko ci biir, ndax li ñu war a wax xajul fii.
Demal boutique ba ñëw ma xaar la ñu eggale ci biir.
Waaw d'accord, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat léegi, su ma ñëwee ñu eggale ko.
Badiane, noo def ak sa tànk bi? Fekk ah man de dama laa yërëm sax, ndax bi nga daanoo démb metti woon na torop. Looloo waroon tey jii ma ñëw seet si la. Tànk baa ngi tane, sa tànk bi tane na bu baax a baax. Mbaa def nga ci frotté karité xorom moom baax na ci lool sax. Sa tànk bii moom démb man mii sax nelawuma di ko xalaat. Ah waa man ki may waxal moom du ma wuyu, wala nit moom nekku fi. Ah di wax de te wuyu wuñ la moom dafa metti, metti na torop.
Yow nga ne da ngay wax kenn tontu la.
Waaw.
Waaye boobu nga waroon noppi nag te jóg jël bunt bi dem ndànk ñibbi. Ah yow lan la? Waaye nag kenn def ko ku dul Alaaji. Alaajee ñu tooñ, dajale contingent jabar te kenn baaxu ci. Xam nga bu ñuy wax yaradal du ku ñàkk rek de, ku deele wala dara. Yaradal Lii Alaaji dal ko yar dal la, ndax am ay jabar kenn baaxu ci, kaw ba suuf, aawo ba ñeenteel, kenn ñëpp bon.
Waaw, loo bëgg a wax foofu? Danga cee bëgg a boole sama doom?
Waaye sa doom xanaa du mooy Fatou Ñaan?
Waaw.
Moo gën a bon ci kër gi, gën fii yées. Baaxul guddi, baaxul bëccëg. Kër gi fi la gën a bone, àll ba nag moom bu fa demee àll ba genn.
Ah Badiane, yow liñ la may ëpp na de. Sama doom moom bu ko ci boole. Booy wax moom waxal ñeneen, waaye sama doom moom bu ko ci boole. Man juruma nit ku bon ba sama doom di bon.
Waa Sali, yow xanaa dangaa fàtte sama kër nga ne. Yow danga maa fekk si de. Mbaa du keroog Alaaji li mu doon wax naan ci yax bu rëy nga bokk ak say mbokk yi nga bokk la nga France ak yooyu. Yow xoola taateen bambara gii nga dëkk ci fii sori woo yow bambara nga.
Yow dangaa réere mbir.
Moo yow waay, yow waay, yow may nu waay, yow tamit nag. Xeesoo xeesaay France nii rien. Yow bu leen nu fat, bàyyi leen su ngeen mayee seen doom mel ni yéen a fa moom di dem guddi di dem bëccëg. Loolu baaxul.
Waaye yow kër gi sa kër la.
Ah.
Kër gi moom moo ko fii, kër Alaaji la.
Sama cousin la.
Sa kër gi du sa kër, kër Alaaji la.
Sama cousin la. Voilà.
Nag ñëwoon pour seet wasu àq moo taxoon ma ñëw fi. Waaw. Waaye nag bu ma gungee de sa tànk boobu.
Ok, est-ce que mi ngi déglu boppam ci ay waxam? Mooy wax mu naan baal naa la gunge bi, yow ku ñuy dàq fu ñu lay gunge? Man de man Sali mii jaaxal na ma nag, Sali mii xamul odeuru poqataanam nag de. Muy yéen. Ay yow fet see nga naan ma ay gunge baal, boo ma ko baalul sax gungewu ma la nag far. Soof. Day yàq ay kii quoi. Merde waay. Xaaral ba nga ñëwaat fi naan tànk rek ma kajj la nga xam.
Alaaji, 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 nañu jóg ñu dem.
C'est-à-dire?
Alaaji, nañu dem ci sëriñ bi.
Vraiment, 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 je suis fatigué. Waaw, sonn naa trop. Man lii xaw ma lu mu doon. Dem naa fu ne.
Billaay.
Dem naa police, dem naa gendarmerie, ah, def naa sax ay communiqué, ah, au niveau des radios, ah, yónnee ay photo, ah, Thiès Info sax dem naa fa, ah, pour def avis de recherche, ah. Te lii yëpp li ko waral mooy cette fête-là que j'ai fait en l'honneur de mes épouses, ah, dajale leen, ah, mu daanuwaat daanu bu mel ni jékki-jékki ne mes dem yoonam. Ah, man lii ku ma waxoon ni Jamil lii dina ko jaral du ma ko gëm quoi. Vraiment, je suis fatigué.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Alaaji, tey nga ñëw ñu am fu ñu ànd. Ah, Alaaji.
Fan la ñuy ànd, Tutu?
Ah, ci sama paa ba.
Paa bi man ba?
Sama paa bi may bi nga xam ak man rek.
Non, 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 Tutu, xoolal nag, bu ma wax ay affaire pas encore une fois. Affaire sëriñ man du ma ci dem, wax naa la ko. Combien de sëriñ laa fi indi?
Alaaji, Bul sonn.
Ah non.
Comme que yow def nga communiqué, dugal nga ko ci réseaux sociaux yi, gisoo dara. Nañ dem rek, Yàlla baax na. Ah.
Tutu, bu ma wax ay waxi sëriñ encore une fois.
Alaaji, doo ñëw ñu dem?
Combien de fois la wut sëriñ wax ko samay mbir, benn solution amoo ko ci. Tu me parles pas d'affaire sëriñ, ah. Voilà, non, non, bu ma nekk ci ay problème nga may indi, ngay tàggal sama xol. Voilà.
Ah, waa baax na.
Bu dee yow mën ngaa dem, demal, waaye man dem.
Waaw, yow boo demul man maa ngi dem.
Voilà, très bien.
Man damay dem.
Ok, boo demee nga nuyu.
Ndax man xale bii dama koo yërëm.
Waaw, d'accord.
Alaaji.
D'accord.
Xale bii dama koo yërëm lool sax.
D'accord.
Ah.
D'accord.
Maa ngi dem.
Ok, d'accord. Loo wax rek mu ne sëriñ, loo wax rek mu ne sëriñ, sëriñ suba, sëriñ ngoon. Kii dem nañu fu ne, lan lay wut ci ay sëriñ? Waaye kii daf may fonto waay.
Waaw, yow Amady Badiane, yow laay waxal yow. Yow Amady Badiane, yow kan nga yeb yow? Yow sama yaay war na fee ñëw, non seulement nga koy ñàkkee respect, ba pare wëlbatiku man nga may yàq lu mel ni xeme. Yow Amady Badiane nag xamoo sa bopp de. Yow xasin nga, yow war ngaa xas kenn. Yow da ngaa defe ne li nga nekkee fii ci dëkk bi yow xaw ma ko yow. Na njëkk tey na mujj tey nga may yàq lu mel ni xeme, dégg nga li ma la wax?
Yow fas ñaa yow raw nga.
Yow, man maay sa morom yow. May wax nag mu ñëw jël garde nag di ma engagé nii. Ah, yow sa yaay daf maa mag. Maa ko magee 2 ans, du ma yab. Yow tamit bu ma yabaa, dégg nga lu ma la wax, ah? Ay yow, tu m'emmerdes.
Yow, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bu ma xasati. Dégg nga li ma la wax? Yow sa bopp nga war a lijjanti. Yaa ngi ni nekk ci digg dëkk bi di doxaan xale yi jigéen ñi, ñuy wan sa xaalis, dinañ la ratt ba nga set.
Waxoo dëgg. Yow yaa mus a gis fu ma yëkkatee xaalis jox ko jigéen mu lekk ko? Yow yaa ko fekke yow.
Da ngaa fàtte ne fii Sénégal la. Kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la. Xale yi jigéen yi nga topp ñuy ratt sa xaalis bi, dinañ la ratt ba nga set. Te phone bu réglé sax mënoo koo am. Amady Badiane, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Li ngay def nii du fulla, du fayda. Xam nga yow loo war a xënte, Amady Badiane, luy sa fulla ak sa fayda mooy nga dellu ca dëkk ba. Sa aawo bee xiif ak mar di ko rey ak sa njaboot googu nga toppatoo leen, mais pas ñëw ci kër gi di lijjanti jeeg bu baax ak jeeg bu bon. Nekkee woo fi lu dul wër di xale yi jigéen ñi di doxaan. May ñu suñu jàmm laa la wax.
Doo wax ba pare demee noonu, imbécile. Yow koy delloo dëkk ba. Donc nag maa moom. Ah.
Alaaji.
Waaw, Tutu.
Alaaji, man daal xooli sa njaboot gi nag, ndax jot na nag. Ah, ak Jamila mi nga xamante ni xëy rek dem, kenn xamul fan la jëm.
Waaw.
Am na nag luñ ma wax.
Ah bon?
Xam nga Alaaji, wujje dafa doy waar.
Béchi.
Est-ce que xam nga ni Jamila dañ ko naawtal?
Ah bon?
Waaw. Dañ koo naawtal de. Te luñ ko def nag fii lañ ko ko defee ci biir kër gi.
Mu ne kan moo ko def?
Def def la daal la ma wax. Ci biir kër gi lañ ko ko defee.
Def def xam na kan lu ñu jaar, y a pas de fumée sans feu.
Ah, kooku moom musuma laam-laamee ay mbiram. Lu mu ma wax rek teg naa ci bët.
Tutu, Tutu, xam nga lu ma lay xamal? Kii ay wujjam dañoo sonn ci moom. Feebaram bi ñoom lekkuñu naanuñu. Am nañu leneen lu nu tal lu dul naan dañ ko yóbbu ci sëriñ di ko maaman.
Ma ni la, wujje jar na ko bu baax a baax a baax. Ndax ku ci nekk nag dangaa bëgg sa place dëgër. Waaye nag am na lu ma laaj.
Ok, dem nga ci sa waay, seetal na la, nee na la fii lañ ko ko defee ci kër gi, ay wujje ma ko def, très bien, ok, mais wujj wax dëgg Yàlla bu soxlaa place, am na beneen forme de compétition bu mën a def bu dul dem di sëriñ, di Déglu ma rek.
Ci la bokk nag, sëriñ ci Gi nag ci la bokk.
Léegi nag comme que am na lu mu laaj, dem nga engagé nga situation bi, mais gérer ko.
Loolu ngay wax.
Non, dama lay wax, man je te dis une chose. Sama xaalis du génn di dem ci li nga may waaj a wax, xam naa li ngay wax. Am na lu muy laaj, sarax lay laaj, dugg na fii, génn na fii, sëriñ. Sama xaalis du ma ko génn di ko def.
Mais sa jabar la.
Bu dee sama Et après?
jabar yépp. Yow yaa ko war a faj.
Mais bien sûr, sama ñaata yoon laa fay ci xaalis bi ma fay ci xaalis, da ngaa xam nu mu toll. Tutu, xam nga lu ma lay xamal? Déglu ma rek. Man, j'ai ma solution à moi. Lii am naa ci pexe, am naa ci solution.
Ban solution nga ci am?
Non, c'est sama problème la. Man xam naa ne
Ban solution nga ci am, Alaaji, lu dul li ma la wax?
Tutu, Am naa ci solution, doo dégg.
nañ jàppale xale bi.
Bul insister.
Ah waa, baax na.
N'est-ce pas? Je sais comment gérer la situation.
Kon bàyyi naa la problème bi, gérer ko sa bopp. Man dama ci doon wax lu àq kese.
Mais qu'est-ce que c'est que ça? Man, je sais, xam naa li may def. Je suis assez responsable. Quand je dis que am naa solution, xam naa bu baax fi ma ko teg. Ah? La ilaha illallah. Kii barke Rasulilaay xam ma. Kii xam ma, man xale may sóoru, waaye mag may daan. Barke Alxuraan. Ce problème-là, je vais le régler ba mu ne karaj ne kacc. Inch'Allah.